Ak ginnaaw manifestation yi xew ci àllarba ñu génn foofee ca Place de la Nation, waa Yewwi Askan bi woote woon ko ginnaaw ba ñuy ñaawlu li nga xam ne moom la Conseil constitutionnel wax ci li nga xam ne mooy élection législative yi ñu jëm. Ñoom ñooñu nag, gis nga kaddu yi nga xam ne ñenn ci leader yi jotoon nañ ko biral, lu ci mel ni Cheikh Abdou Bara Dolly moomee Mbàkke, ginnaaw kaddu yi nga xam ne jotoon na ko teg ci ndoldu ki nga xam ne mooy njiital réew bi di président Macky Sall, ginnaaw bu mu waxee rek yenn tuuma yu mag a mag teg ko ci kaw njiital réew mi, di xam ne rek ne suufu Sénégal bi yëpp sàcc na ko, waaye dem ba wax yenn wax yoo xam ne ñenn ñi sax dañoo jàpp ne moom moomee sëñ bi dafa dérapé, maanaam dafa offensé ki nga xam ne mooy président de la République. Waxam joojooy noonu daa mel ni nag mujj na ko coûter cher, ndax nag tey ci alxames bi li nga xam ne mooy waa cybercriminalité ñu Ali Condé jot nañ ko jël yóbbu ko foofee ca kër buur, su ko defee ñu ubbi ab enquête. Jamono yi may wax ak yéen ñi, moom moomee Cheikh Abdou Bara Dolly kat mu ngi foofee ca kër buur ginnaaw kaddu yi nga xam ne jot na ko biral démb ca manifestation boobu noonu.
Maa ngi lay nuyu sa turu Yewwi, le président Lamine Thiam di jiite délégation ak Mamadou Lamine Diallo turu wàllu muy président Ablaye Wade. Man li ma leen mën a garantir mooy Touba laa jógee, dinaa gagné Touba incha Allah. Yéen askan wi, yéen lay waxal. Bis ni ki tey moo nekkoon le 8, le 8 juin, le 8 mars bi passé ci lan toroxaloon Macky Sall ci kanam Ousmane Sonko. Bu leen fàtte le 8 bi ci la Sénégal amoo liñ bëgg ngir Ousmane Sonko, ngir démocratie. Li ma leen di wax mooy le 31 juillet bii ñëw ci la Sénégal war a jël indépendance am ngir seen carte d'identité yi pour ñu wote ko, pour ñu am majorité, pour Macky Sall ba nga fay jóge nu mu gën a gaawee. Man ni nag ma leen di xamal ni Macky Sall baatub trois moom bu ko waxatee Cheikh Abdou Bara Dolly pan la koy fekk. Xam nga dafa daw moom tàppet la, ndax xam nga Aïda sax daa baax, mais Aïda daa am loo fàttee wax. Xam nga Macky Sall sàcc la lépp, waaye sàcc suuf gi na da koo fàtte. Am na suuf goo xam ne sàcc moom ci bureau, jigéen bu mu recevoir bureau suuf sàcc suuf lay def, sàcc suuf, sàcc suuf. Kon loolu ñun xam nañ ci dara. Na bàyyi sàcc suuf gi ci biir bureau, na ko bàyyi, ndax sàcc suuf day um réew mi, moo tax réew mi mënut a avancé. Man yi ma leen di xamal ni bés bu Yàlla dogalee ñu gagné Assemblée nationale, première loi mooy loi ngóor jigéen bi dañ ko jàll Assemblée nationale. Maa leen jox garantie, maa koy porté le premier lañu est le mois de octobre, le 10 octobre loi bi dana jàll. Sénégal jëm kanam, Sénégal jëm kanam, kilifa diine jëm kanam. Su ko remercier ngeen jëf.